Nañ suñu émission Le Rendez-vous de Sénégal 7. Bismillah mbokk yi, di leen jaajëfal ci seen fidélité, kóolu gi ngeen ànd ak ñun saa su ne bu waxtu wi jotee. En tout cas di gërëm bu baax a baax ñu fare ci wàllu xarale gi tax ba émission bi mën a daal di yemb tuuti. Massamba Ismaël, ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Jëwriñ Ndiassé mooy gan gi tey ji, xàmme ngeen ko, suñu xarit la, ñun ak moom ñooy toogandoo saa su ne, moo tax mbégte la ñu am di ànd ak moom ci suñu plateau. Jëwriñ, ma di la nuyu bu baax a baax.
Ñoo ngi lay fay Jibi, di sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant sénégalais yëpp ak mboolem kuy jullit ak mboolem kilifa diine yeeg kilifa politique yeeg yëpp, diaspora bi. Ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp.
Surtout waa diaspora.
Di leen sant, di leen gërëm ci teewlu bi ñuy teewlu.
Saa su ne ko ñu ànd ak ñun ci émission bi, surtout waa diaspora bi. Ni ma ko waxee, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, waaw, di leen jox seen wàccuwaay. Waaye nag am na ñenn ñoo xam bu émission bi di jeex, lu may gën di dem dinaa leen gën di nuyu. Waaye man ak yéen ñoo bokk émission bi. Ah, ami fidèle internautes yi ànd ak ñun ci Sénégal 7 di ñu topp, doorate nañ suñu waxtaan bi ngir jéem a xool round up actualité bi ci ayu bés yi wala sax 3 fan yi ñu génn, ñeent, juróom, en tout cas cette semaine lépp lu ci jotoon a nekk comme actualité dinañ ko jéem a passé au peigne fin. La ñu koy dooree mooy, jëwriñ, li nga xamante ne ni moom mooy coow li ñu yeewu dégg ko ci Touba ak ay Baye Fall wala benn Baye Fall buñ ne dafa génn àdduna ca diwaanu Touba. Souvent nag dañuy dégg ay coow yu jug ci entre Baye Fall wala Baye Fall ak des forces de l'ordre d'une manière générale daal. Jëwriñ, bu ma la doon wax sax jàngat, lan lay nekk ci situation boobu noonu?
Ah mais di ziar xalif général des Mourides Mamadou Mountakha, Yàlla may ko gudd fan ak wér.
Amiin, amiin, amiin.
Mu mën a ay projet yi mu am ci l'islam ak yoonu murid yëpp mu mën ko matal.
Amiin.
Tey si suba laay doog a yëg Xibaar bi.
xibaar.
Maa ngi doon jéem a sax lire pour xam lan mooy cause bi. Mais c'est un peu fragile. C'est un peu fragile et puis c'est un peu délicat. Waaw, nekkul loo xamante ni yomb na. Parce que sécurité dëkk dafa nekk loo xamante ni dafa sacré. Moo tax je ne peux pas dire que dénk ko Baye Fall yi nekk na loo xamante ni mënul nekk. Mais li gën a wóor mooy dénk ko force de l'ordre yi. Waaw, parce que force de l'ordre yi peut-être que am nañ benn taxawaay boo xamante ni peuple bi dinañ mën a rus tenue yi. Waaw, peuple bi dinañ mën a rus tenue yi. Wala bokk nu mu tuddati, Baye Fall yi, même bu fekkee ni ñoom la ñu dénk sécurité Touba, il faut que ñu am benn link ak force de l'ordre yi. Ba nga xamante ni bu fekkee ni dañoo war a exécuter loo xamante ni dañoo war a jëflante ak koo xamante ni dafay teppi ndigal, jëflante bi bañ a nekk directement. Maanaam bu demee ba jëflante des ci, maanaam force de l'ordre yi intervenir. Waaw, parce que il faut que ñu harmoniser ko daal.
Ñuy synchroniser.
Ñuy synchroniser. Baye Fall mën nañ superviser, mën nañu comme dañuy asakonde, dañuy jàppale force de l'ordre yi.
Ñuy liggéey en
Parce que léeg-léeg force de l'ordre yi duñ mën a nekk fépp. Te Baye Fall yi mën nañ nekk fépp.
Faa nekk.
Xam naa nga, mais buñ demee ba gis loo xamante ni naka sudul noonu la, su boobaa mën nañu woo force de l'ordre yi, force de l'ordre yi ñëw exécuter. Parce que su boobaa citoyen yi yëpp ñoo yem ci kanamu autorité.
Liggéey bi chaîne lay nekk daal.
Waaw, liggéey bi chaîne la war a doon. Mais kantaaka nag bu fekkee ni Baye Fall bi dafa gis noo xam naka sudul noonu, mu bëgg ko fajal boppam, loolu mën na rencontrer résistance boo xamante ni mën na jur lii daal. Donc lu ñu war a harmoniser waat la, lu ñu war a xoolaat la.
Xam naa ne
Parce que boo demoon Vatican, Italie, ñoom am nañ ay soldats, am nañ ay soldats, mais soldats de la paix lañ leen tuddee. Ñoom ñoo yor sécurité Vatican bi yëpp. Mais boo xoolee ni sax ñoom seen tenue yi ay njaxas la. Waaw, c'est des soldats de la paix, ñoom ñoo yor organisation cité. Xam nga Vatican bi mooy le plus petit état du monde. Mais ñoom ñoo yor sécurité bi yëpp. Mais da ngay gis ni chaque fois bu ñuy ñëw di la wax dara wala ñu lay tegaat ci yoon, ñoom ñoo lay gën a discipliné.
Des fois Baye Fall yi biir Rome, léeg-léeg Cheikh Ndigal ñëw fa, ñuy def màjjal.
Mu rafet lool sax.
Yor ay sikar di sikar ba pare wëlbati ko yor ay xiin di tëgg. Mais dañuy dem ba ci biir Vatican bi.
Mu luy rafet sax.
Waaw, te gars yi dañuy accepter dem ba ci place bi nga xamante ni croyant ak croyante yi ñëw di pèlerinage yëpp fa la ñuy taxaw, pape bi taxaw di wax ak ñoom. Soldat de la paix dañuy permettre Baye Fall yi ñu dugg ba foofu, sàmp zikrulaa bi di màjjal te duñ leen wax dara.
Na solo.
Da nga dégg wax ji que ni mbir mi humanisme la, humanisme ak nité. Waaw, parce que en quelque sorte Baye Fall moo daan nekk koo xamante ni moom mooy subir injustice, mais warul.
Mais ci gàttal, bon, parenthèse la bu ñuy ubbi, kan mooy Baye Fall?
Bon, xam nga, bu ñu ne Baye Fall, ñun ñëpp suñu xel day dem ci Maam Cheikh Fall. Maam Cheikh Fall kenn la ci taalibe Cheikhul Khadim, Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul bi nga xamante ni moom pratiquement moom la ñuy tuddee Baabul Muridin, buntu yoonu murid. Maanaam mooy royuwaayu képp koo xamante ni taalibe nga, bëgg ngërëmandel sa borom. Waaw, donc moom dafa amoon lu ñuy tuddee soumission totale ci sëriñ bi, ba pare amour boo xamante ni c'est inconditionné, ba pare wëlbatiku jël jaamu yàllaam, jël vie am yëpp mettre ko au service de Cheikh Ahmadou Bamba, parce que mi ngi koy wax, Cheikh Moussa Ka mi ngi koy woy: yàlla mi ko moom moo ne ko Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Donc benn xeetu doctrine la boo xamante ni peut-être que boo ko bëggoon justifier tey, dafay nekk ci troisième dimension wu l'islam, parce que dafay taxaw ci dimension mahabba. Mahabba mooy amour. Xam nga, l'islam ñetti phase la: dafa am charia muy jurisprudence, am aqiqa muy vérité, am mahabba muy amour. Léegi dimension boobu du ñëpp ñoo fa àgg. Waaw, amour inconditionnel, parce que booy jàng alxuraan da ngay dégg sunu borom di wax naan: fii ak bëggu leen yonent bi, bëgg leen yàlla, bëgg yonent bi ak borom ndigal yi. Bëgg leen yàlla, bëgg yonent bi ak borom ndigal yi. Borom ndigal yi nag mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo am ngërëmane seen borom ba samp tarixa. Ñooñu bëgg leen di leen liggéeyal dafay weccoo bëgg gi ñu waroon a bëgg yonent bi bu fi nekkoon di ko liggéeyal. Bëgg gi ñu bëgg yonent bi day weccoo bëgg gi ñu war a bëgg yàlla. Waaw, donc doctrine la boo xamante ni état d'âme la.
Mais ci wàllu état d'âme boobu noonu, li nga may wax moo may poussé benn transition laay def bu ndaw, ndax état, en parlant de état, ni nga ma définir les Baye Fall, kon état moo war a nekk Baye Fallu askan wi, warul nekk l'inverse, wala du noonu?
Damuy dëkk.
Lan moo tax ñun ñuy gis mu nekk inverse bi nag, comme si jaamu yàlla yi mooy population bi, ñoom ñooy Baye Fallu état bi, te alors que état moo war a nekk Baye Fall bi, comme ni nga ko waxee?
Paradoxe bi foofu la nekkee au niveau du Sénégal. Paradoxe bi foofu la nekkee, parce que normalement yow mi nga xamante ni yow lañ jiite pour nga jiite askan wi, yow yaa war a nekk jaamu askan wi, pas askan wi moom moo war a nekk.
Moo la war a jaamu daal, yow yaa war a nekk jaamu.
Yow yaa war a nekk jaamu askan wi, parce que dañoo jël alalu askan wi, jël doole askan wi.
Li gën a duuf ci nag bi koy jox la ko.
Ne la yow sàmmuñu, wattuñu. Dañoo jël suñu lépp jox la, ne la sàmmuñu, wattuñu, fexeel ba bu ñu dara manqué, bu ñu xiifee nañu lekk, bu ñu maree nañu naan, bu ñu feebaree nañu faju, ne nañu am kër gu ñu dëkk, ba pare nañu am jàmm. État loolu la war a répondre.
Nañu am jàmm.
Waaw.
Lu am solo nga wax, jàmm.
Waaw, dañu war a am jàmm, sécurité. Sécurité askan bi mi ngi dépendre ci état bi. État bi moo war a sécuriser askan wi. Te sécurité day dem ci ay dimension: day dem sécurité alimentaire, sécurité sanitaire, sécurité de l'habitat, après dem sécurité nationale.
Waaw, ndax boobu moom man boobu sax bu ma intéressé ne donte yeneen yëpp baax na. Mais sécurité bi mooy tax, ndax man damaa jàpp ne sécurité kon fu mu amul jàmm mënu fa am.
Mënu fa am, mënu fa am. Mais yii ma lay njëkk a wax ni tamit bu manqué, sécurité mënta am.
Mënta am de.
Alimentation, sécurité alimentaire bu amee, sécurité mën, bu ñàkkee, sécurité mënta am.
Day créer révolte waaye.
Sécurité sanitaire bu amul, jàmm mënul am.
Ba tey day créer révolte.
Sécurité de habitation bu amul, jàmm mënul am.
Gis nañ ko fi ak mbënd yeeg ñoomi seen.
Léegi nag jàmm dafa nekk garab boo xamante ni dafa am quatre branches. Bu ci manqué rek, jàmm ji dafay jàmm ji dafay bafoué.
Kon fii Sénégal, su jàmm amee rek état la, bu amul du état.
Ouais, bu jàmm amee état la, bu jàmm amul tamit état la. Waaw.
Kon coowal Sonko bi, état lu mu ci ban taxawaay la ci war a am?
Bon, xam nga tey ji bu ñu jëlee Ousmane Sonko, mën nañ jàpp ni état daf ko tooñ.
Nu mu ko tooñee?
Dafa violer ay droit
Ci naka?
Bu ñu tàmbalee, Ousmane Sonko citoyen la boo xamante ni Sénégal la juddoo. Fii la jàngee, fii la màggee, fii la màggee, fii la jàngee.
Waaw, lu bëri fii la ko xamee.
Fii la liggéeyee. Def ci administration lu tolloo 15 ans.